Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh xduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfalada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit ñi, yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëwaat ak yéen ci programme chaîne bi. Tey ñu indi benn wax ci kenn ci magu tasawuf yi, ci kenn ci magu Sénégal yi, mu Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass, saaxibul faydati tijaniya alkawlaxi. Bàyyi dafa woy benn woy bu gàtt ci téere bu njëkk a bind, Ruuxul Adab. Mu wax ne: laa taxqiranna musliman laa tadkura ayba mrain wal aybu minka qad yura. Mu nekk wax joo xamante ni buñ ko doon sharxa dëgg dëgg sharxam, mun na jël ay tom yu bari, mun na jël ay mujalladaat yu bari, ndax li mu làmboo ci benn baytu boobu noonu rek. Bàyyi génne na ci luy mot 10 xadis ci li ñu konte, yoo xamante ni bu ci nekk rek day wuyu si bayt bi, wala xadis yoo xamante ni bu ci nekk rek bayt bi da koy tënk. Waaye dañ ciy génne ñett rek ci anam ak gàttañlu, jéem a sàkku njëriñ ci loolu. Waaye dafa ni: laa taxqiranna musliman, bul tuutil, bul doyadal, bul ñàkkal fayda sa moroom jullit, ak ci xaal bu mu munti doon. Moo xam yéen a bokk milieu bi ngeen nekk di liggéey, moo xam dangeen a bokk benn objectif bi ngeen di wut, moo xam ay mbokk ngeen, moo xam ay xarit ngeen, lu mu ci munti doon yépp, bul di doyadal sa moroom jullit. Au contraire, jéem kaa dimbali. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis, muy premier xadis bi nga xam ne moom la ñu génne ci baat bi, laa taxqiranna musliman. Yenent bi dafa ne: man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya farraja allahu anhu kurbatan yawma alqiyaama. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp koo xamante ni dimbali nga ab jullit ci benn problème ba mu résoudre ko, ba mu génn ci benn problème ak bu mu munti doon ci àdduna bi, mu ne Yàlla dina la musal ci problème mu yawmal qiyaama. Xel buy daw xalaat lan mooy problème mu yawmal qiyaam dina la jaral ngay wër ci mbedd mi di xool képp ku am problème rek nga dimbali ko ci. Problème mu yawmal qiyaam mooy siraat, problème mu yawmal qiyaam mooy xisaab, problème mu yawmal qiyaam mooy jege gi jant gi di jege ba yuur yi di bax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dina tàng ba nit ñi seen ñaq yi lañuy feeyee. Waaye problème mu yawmal qiyaam mooy problème bi nga xamante ne day tiital sax ay yenent. Waxuma la yenent, waaye ulul azmi min ar-rusul, mooy juróom ñi Yàlla gën a tànn, muy Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, Aadama. Ku ci nekk ci ñoom buñ ñëwee ci moom di jooytu, li muy wax mooy nafsi nafsi, sama bopp sama bopp, taluma kenn fii nii, ndax lan defoon naa benn bés benn bàkkaar boo xamante ni moom laa ragalee Yàlla mbugalee ma ci. Ku nekk ci ñoom benn bàkkaat kott la tudd. Yonent Yàlla Ibrahima ñetti wax yu du dëgg la lim, te yépp ci jëmm Yàlla ji la ko def, yépp dakaa def pour nit ñi topp Yàlla. Ñun waxuma la ñetti yoon ci bés, waxuma la ñetti yoon ci waxtu, waaye la fanweeri yoon ci waxtu la ñuy wax loo xam ne du dëgg. Kon bés bu mel noonu, bu fekkee yeneent Yàlla yu mel nii ñu ngi ciy tiit, ñoo ngi ciy ragal, bu la Yàlla ne saa yoo musalee sa moroom jullit ci benn problème, saa yoo ko génnee ci benn problème, man dinaa la génne ci problème yooyu noonu, loolu jar na bàyyi xel. Léegi nag contraire bi sax moo am, non seulement dimbali woo nit ki, waaye yaa ngi koy pousse pour mu dugg ci ay problème. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Bàyyi ñas teg si ne: laa tadkura ayba mrain wal aybu minka qad yura. Laa tadkur, bul tudd, ayba mrain, ay ayibayi doomu aadama.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ci wax ji ni indi na ci xadis mu ne: man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama. Yonent bi ne képp ku suturaal jullit, Yàlla dina la suturaal yawma alqiyaama. Te amul kenn koo xamante ni bu Yàlla wuññi woon malaanu sutura bi muy def ci yow, nga romb ñi ni lu dul ñu ne acam. Kon bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la, loolu jar na bàyyi xel. Ba tey lii xew mooy wuññi wante sutura. Da ngay gis sax yoo xam ne moo gën a dayee di, maanaam ay boroom xam-xam nekk ci internet bi, nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, ku nekk rek yaa ngi ŋaññi sa boroom, ku nekk rek yaa ngi dem di lijjanti say erreuru moroom pour génne ko. Yenn saa yi nga gis kuy suivre benn boroom xam-xam, waaye suivre ko lu dul pour mu gis ci moom faute ba ñëw taxaw ne xoolal kii erreur yi muy def. Te Yonent bi ba tey jàngaloon nañu ne man tatabbaa awrata muslimin tatabbaa allahu awratahu. Képp ku nekk di topp di jéem a lijjanti ayibaay nit ñi, mu ne Yàlla dina lijjanti ci say ayiba. Mu ne te ku Yàlla lijjanti ayibaam yëpp jàpp la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga gis nit ñoo xamante ni ci média yi lañ nekk, wala ci biir société yi, wala ci biir école yi, wala fu nekk rek, ku ci nekk rek yaa ngi déyoog sa moroom, yëg nga li diw def. Saa yoo gisee nit def benn erreur rek, di nga gaaw yàkkamti ba dugal ko ci biir internet bi wala ba partagé ko ci WhatsApp yeeg yu mel noonu. Yooyu yëpp bokkul ci man satara musliman. Jullit mbokkam mooy jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne al muslimu axul muslim. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu noonu bu baax, ndax àdduna bii nii li fi nekk rek mooy li nga liggéey lañ lay fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kama tudiinu tudaanu, li nga leble lañ lay fay. Mu ne wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. Jaam bi, Yàlla mu ngi ci aajoog jaam bi fi ak jaam bi mu ngi ci aajoog moroomam. Benn waykat dafa waxoon ne axsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu fa taalama staabada al insaana in ixsaanu. Mu ne rafetalal jëm ci nit ñi nga noot leen. Mu ne bari na fu nit jaamloowee nit ndax rafetal gi mu rafetal ci ñoom. Waaw, na nga rafetal jëm ci nit ñi rek nga noot leen. Gis nga doomu aadama yi ñàkkuñ fayda, boo baaxee jëm ci ñoom rek ñu bëgg la, waaye boo bonee jëm ci ñoom tamit ñu bañ la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Benn boroom xam-xam mus na nekk di encourager benn mbooloo jigéen boo xam ne dafa am liggéey yu ñu doon def, waaye ba muy paree wax jëm doon wax wala way jëm doon wax, daf ne law malakna gayra al maqaali la judna inna juhda al muqilli xusnul maqaali. Mu ne bu ñu amoon leneen lu dut kàddu gu rafet dinañ leen ko defal, waaye aji ñàkk ki nga xamante ne mënut lu dut wax bu wax, mu ne kooku moom bu waxee na fexe waxam rafet. Kon mbir mi liñ ci bëgg a wax yëpp mooy nit ki na fexe ba bu mu nee dimbali jaamu Yàlla yi mu dimbali leen, te xam ne duut ñooñu ñoo koy fay, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moo koy fay, te Yàlla moo koy fay ci àdduna, fay ko ci àllaaxira. Yàlla wax na ne inna Allaha la yudiicu ajra al muxsinin. Nga gis Baye Ñas ci téere bii di Ruuxul Adab, ba mu koy tëj ñaan yi mu doon tëjee, Baye dafa ne ustur uyubana bi sitrika aljamil waqhar aduwana bi qahrika aljalil. Baye Ñas ne Yàlla yow na nga suturaal suñuy ayiba ci sa malaanu sutura gu rafet gi. Yàlla dina suturaal nit te fekk anam gi mu ko suturaalee ku xamul sax day foog ne daf kaa ayibaal. Maanaam nit ki ay ayiba yu bari mu ngi ci moom, mu dem ba nar a feeñ, Yàlla feeñal benn ci yi gën a tuuti yi muy def, nit ñi di wax ci boobu noonu ba fàtte bi, wala di wax ci boobu noonu ba gisut bi. Dëgg la, Yàlla dakaa suturaal, waaye sutura boobu noonu nekkul bi satrihil jamil, bi sitrihil jamil. Moo tax bàyyi ne wastur uyubana bi sitrikal jamil, mu ne waqhar aduwana bi qahrikal jalil, na nga noot suñuy noon nag ci sa noot gu màgg gi. Fii ñu bëri nañ ci bàyyi xel. Bàyyi na si waxul na nga xalak, waxul wahlik aduwana, na nga xalak suñuy noon, déedéet. Waaye dafa ne nang leen noot, maanaam même buñ fi nekkee di ñu pexeel, ñoom fexeel rek ba seen pexe yi moom bu mu antu ci ñun. Waaye li nga war a def ci ñoom ak yaa leen di changer wu leen, loolu yow la soob, yow yaay wëlbati ku la neex, yaay baaxal ku la neex. Waaye bu nee waqhar aduwana bi qahrikal jalil, lim ci jublu mooy nang leen noot ba nga xamante ni dara du mucc ci mbir yi nga xamante ni ñoo ngi koy pexe jëm ci ñun. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, def ñu ay dëgg-dëgg jullit, may ñu jikko yu kawe yi nga xamante ni moom la ñu taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boroom xam-xam bi, shaacir bi Xasaan Ibnu Thabit waxoon na ni lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min addahri.
Mu ne yenent bi am na yitte bu kawe goo xamante ni yu mag ñi kenn mënu leen a wax ba ñu jeex. Mu ne waaye yitteem bi gën a tuuti rek, loolu xejul ci àdduna. Ala kulli xaalin, jikko yi noonu la mel, yépp noonu la mel. Yàlla nañ ko Yàlla doonal ci barke kàndoo, ci barke Alquran karim, ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.